Nañ dikkaat ci doxalinu kuréelu Hizbut Tarqiyyah boobu ci seen biir.
Maa ngi maanaam année 84 daal, yaakaar naa la commencé jàng ci kuréel.
Maa ngi tàmbali tàbbi kuréel 1 93, 1993 ci daaray Dakar.
Man kuréel 1 maa ngi fi ñëw depuis 2000. 2000 laa fi ñëw. Boobaak léegi mu ngi bëgg def ay fan.
Lim bi tey yëkkati xasaay di ci anam bu yéeme, tey jii mën nañoo wax ni moo nekk ci bopp conservatoire institution bii di Hizbut Tarqiyyah.
Maanaam njàngum kuréel ci Hizbut Tarqiyyah moom tawfeex Sëñ Tuubaa la, ndax amul kenn koo xam ne yaa ngi ci kuréel gi rek ba ngay ñëw nga ne man kat sama objectif moo doon dugg ci kuréel gi. Da ngay dox ba Sëñ Tuubaa tawfeexal loola, ndax daara ji moom ku yàgg dégg seen waxin dañ naan la daara ji daara la lu joo xam ne daara liggéeyal Sëñ Tuubaa la, daara joo xam ne nii boo fa xesee tàbbi li ñuy njëkk def ci yow muy bëgg Sëñ Tuubaa.
Waaw, doxalinu kuréel 1 moom daanaka moom mën naa ne doxalin wi weesuwut lulul ki nga xamante ni moo war a jiitu jiitu, ki ci war a topp topp ci.
Di ab kuréel goo xam ni mën nañ ni wuutub liggéey bi diggante ndaw ñi ak mag ñi nekk na loo xam ni ñu ngi ko fiy liggéey.
Ñoom dañuy doon ñoo xam ne daal ay doomi daara ji lañ, ndax ñoom ñëpp ku ci ne ci daara ji nga juddoo. Kon li ñu lay def loo nii daanaka loo nàmp la, di ci ñu di ci toqantal ba bañuy dox ba yëg si jamono joo xam ne gis yëg nañu kat amul naa mi wala Cheikh naa njuk wala ku mel ni ñoom war naa mën a dugg suñ biir, ñu jël ko dugal ko ci. Ni mu yelle ci ñoom ni la yelle ci ñeneen. Fi ni ñoom nga mën a tudd, waaye lépp téeméer ci seen ginnaaw ñoo xam tey fi ñu toll ci am ci niveau ñoom noonu lañ ko mënee. Nga xam ne day doon loo xam ne ni relève la boo xam ne amul dakk, ndax comme formation dañoo nekk ci centre culturel formation boo xam ni saa yu soxlaa da nga war a jëm jël indi. Su ma la ko doon misaal tey, day doon pépinière boo xam ni da nga koo saxal fee, nga xam ne saa yoo soxlaa rek da ngay ñëw ci tool mag bi jëmbat mooy gone yi.
Ndax xale mooy doon magu ëllëg, ndax da ngay gis ne xale tey jii jot bi muy am, amaana mag mi du ko am, kattan gi muy am amaana mag mi amoon na ko waaye wàññeeku na. Kon da ngay gis ne xale daal moom mooy ki moom en général mooy ëpp jot, te moom moo ci ëpp facilité. Te loolu boo gisee ci kuréel gi ndax kuréel gi da ngay gis ne am na ay jamono yoo xam ne daan nga ci gis ñoo xam ne gisatoo leen, dem nañ ba jamono tënk leen, gisatoo leen. Teewul da ngay gis ne ba tey niveau bi ñu amoon mën naa ne dafa yokk. Loolu nag intégré bi ñuy intégré xale yi di leen sawarloo, yaakaar naa ne lu ci bëri moo leen ko may.
Lépp nag ci taxawaay bu mucc ayib ci li ñuy duppee comité pédagogique, ñoom ñi nga xam ni wàllum njàng mi ñoo ciy xalaat laata muy génn ci penc mi.
Boo xoolee suñu doxalin weesuwul saa su ne balaa ñuy jël benn daaj ñun ànd ba déggoo ba jàpp ne lii kat yenu na maanaa ne war nañ koo mën a jàng. Waaye buñ ci waxtaanee ba noppi du yam foofu, ndax dañoo am ay jëwriñ yoo xam ñoo njilif, mooy ñi nga xamante ne ñooy suñu jëwriñ ci daara ji, te it am xam-xam bi nga xamante ne ñun moom lañ ut ci jàng, ñun ñooñ ci jiitu, te it seen xam-xam matale ko. Comme ñu mën cité kenn ku mel ni sëñ Youssou Diop, nga xam ne waa direction générale ñoom ñoo féete. Bu ñu demee ba déggoo ci benn daaj jàpp ne lii war nañ ko mën a jàng, dinañ ko toog comité bi daje, ñu tënk ci waxtaan ci, xool ba xam ndax tamit daaj bi ndax dëppoo na ak araf yi, ndax tamit day loolu tam dañ koy bàyyi xel lu baax. Daaj bi ñu jël dañuy fexe ba daaj bi ñuy jàng boo ko jëlee ak araf yi peese bi dina tolloo. Loolu tam dañ ko ciy xool. Mu doon tam daaj boo xamante ne fi ñu ko jàngee du doon luy feccloo mbooloo mi, kon xeet détail yëpp dañ koy bàyyi xel. Buñ noppee ñu envoyé ko direction générale, ñoom it bu ñu ko dégloo luñ ñu ci digal rek loolu la ñuy jàpp.
Ci biir loolu tamit ni muy doxe bokk na ci li nga xamante ni mu mooy njàngum li ñiy saytu njàngum xasida mi, ñu koy wax ci baatum nasaraan comité pédagogie. Ñooñi ñooy ñi nga xamante ni ñooy xalaat balaa ñoo jël benn daaj ba di ko jàng, xalaat bokk tënk ci, sottente ci ay xalaat, xool ndax buñ ko jàngee selon ni nga xamante ni moom la niveau bi am, maanaam ndax dinañ yóbbu daaj bi foo xamante ni daaj bi yeggu foon, wala ndax daaj bi dana yóbbu kuréel bi foo xamante ni kuréel bi eggu foon, surtout loolu.
Conservatoire Hizbut Tarqiyyah ci at yu yàgg ba léegi mu ngi wëy di nekk lim boo xamante ni si ràññeeku nañ lool ci yëkkati mbindu Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kuréel gi seenub njàngum yëkkati moo gunge woon ñetteelu xalif général des mourides Serigne Abdoul Ahad Mbacke ba ci juróom-ñaari xalif bi Cheikh Sidi Mokhtar, jaarale ko ci xalif ak Serigne Abdou Khadre ak bopp Serigne Saliou. Moom Serigne Saliou sax bëggoon gi mu bëggoon kuréel gi tax na ba njàng mi ñu gënoon ko xam, mu gënoon yaatu. Ci noonu conservatoire Hizbut Tarqiyyah di kuréel gi gunge na xalif ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara ci yenn wi nga xam ni moom la amoon, di sët bi njëkk nekk xalif ak Serigne Touba. Tey ji jàngkatu kuréel yi seen lim toll ci 21, ñu ngi wéy di jàng njàng mu yéeme, neex lool penc mi ak askan wi. Di loo xamante ni si ki fi nekkal Serigne Touba jamono ji, Serigne Mountakha Mbacké, mu ngi koy safoo bu baax. Ñu ngi ñaan rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Man naa ñaan suñu Tuubaa jàng ba faatu rek, moom laay ñaan suñu Tuubaa moom jàng xasida ba faatu daal, moom laa bëgg di ko ñaanal gaay yëpp nag.